Asalaamualeykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel itam niñ koy faral di defee saa su ne, seen jotaay bu am solo bi lee. Mbokk yi, jotaay bi des ci waxtaan lenn ci ay wàllu yi nga xamante ci wàllu xam-xam, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, tey nag mu mel ni tey ñu ngi fi dalal itam Cheikh Seydi Mouhamed Sarr. Mbokk yi, moom la ñuy fas yéene rek tey dalal. Sarr, bu ñu ko wax itam, xel day delluwaat ci cosaanu séeréer. Dañ ci waxtaan lu bare bare, incha Allah. Bàyyi balaa ñoo def dara rek, ñoo ngi koy joxat kàddu gi. Seydi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu fogole séeréer fop. In way simna nuun wena nangilwa in, xu refna in way simnang gonof fo simangolof. Kon nag mënuñoo ñàkk a nuyu suñuy mbokki séeréer, parce que ñun séeréer lañ ci ndey, ci baay, ci suñ juróom-ñaari maam yëpp séeréer lañ. Kon nag loolu rek lañ doon nuyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Seydi Mouhamed Sarr. Seydi Mouhamed Sarr, mu mel itam tey ñu ngi dugg ci jotaay boo xam ne tabarkàlla am na solo lool, muy ci wàllu bu ñu ne wàllu waxtaan ci wàllu xam-xam. Te it waxtu yaakaar naa itam séeréer tey du ñu wax tey ci wàllu xam-xam tam mu des ci ginnaaw. Tey bu mën a laaj tey kan mooy Seydi Mouhamed Sarr, sa cosaan, sa jaar-jaar ak li la dugal ci wàllu yi nga nekk ni tey, la ñuy tontu?
Bu boobaa li ma lay tontu mooy ne la Seydi Mouhamed Sarr, way juram ki tax, ki nga xam ne tey moo tax Yàlla jox ñu ci lii ñu donn ko, muy jegaanu njam ci wàllu séeréeram, ci suñuy maam, ci nga xam ne lii moo newoon seen liggéey. Suñuy wax aada ak cosaani séeréer mooy faj ci cosaan. Dégg nga, comme niñ ko xamee lépp, xam na ñëpp ci faj nag, waaye séeréer moom liñ xam ci ñoom mooy seen wàllu loolu. Moom la seen maam doon doxal. Ñun nag loolu ci lañ ko donnee. Suñ maam jegaanu njam nag, wax dëgg Yàlla, da daan wax ne xam-xam bii nekk ci man dawut ne sax sumay doom ñoo koy donn, waaye ci sumay sët laa amee yaakaar ci ñooñu noonu. Sumay sët nag nekkut ne ku ñëw rek da ngay mën a xam aaday cosaani séeréer ak faj ci séeréer ak yu ni mel. Waaye nag niñ koy xamee mooy képp koo xam ne liggéeyloo nañ la ci wàllu séeréer, yónni la ci àll bi ci garab, soo la utloo garab rek nga yónni ñaari gone ñu dem, kenn ki njëkk am kooku la garab nangul. Ñooñu nag ñooy donn ci wàllu woowu. Ñun nag Yàlla dimbale ñu ci biñ ñu testé ci yooyu yëpp, mu yàgg di feeñ ci li ñuy utlu rek. Suñu ko utlee ci ñun ñoo koy njëkk am ci set yi ndaw yeeg yu mag yi yëpp, ñun la ko ci Yàlla jox. Moo tax wàll wi ñu Yàlla jox ñu ci suñ góorgóorlu, ñu ciy béy suñu waar nag. Macha Allah.
Jërëjëf Seydi Mouhamed, yaa ngi wax lu am solo. Dañuy gis lu ci bëri bëri maam yi duñu ne sax naam xëy na doom yi, waaye sët yi, dañu gis lu ci bëri bëri sët yi ñooy jël li nga xam ne moo ne ndono li. Loolu nekk na loo xam ne lu waral li ni mel. Lu ci bëri bëri dañuy gis ni sët yi saa su ne ñooy gàddu ndono li.
Waaw, sët nag dañuy wax ne safara la ci maamam. Sët moo gën a foor ci maam. Moo tax ñu ci bëri yu ni mel noonu yëpp ci ñoom lay gën di engagé wu niki ci doom yi. Loolu nag ñun ci waar woowu ci lañu ko ci Yàlla joxee. Moo tax ñu commencé loolu noonu. Ba mu ñëwee ci ñun nag, denc nañ ko denc ba sonn, waaye nag mënatuñ koo dencee. Ñu ne force ñu jëriñ ci jaamu Yàlla yi nag, ala kulli haal ñu jëriñ ci jaamu Yàlla yi, parce que nag dëgg la, suñuy maam ñoom loolu rek lañ xamoon. Waaye nag ñun nag Yàlla baaxee nañu. Ah, mën nañoo wax ne sax am nañ ñoom différence, parce que ñoom donn nañ ci ñoom wàllu reen ak xam-xam ba pare. Ñun Yàlla dimbale ñu ci alxuraan, ñu xam ci dara ba nga xam ne nag Yàlla digal nañu ne lépp lu ñu leen jox na ngeen ci jëriñ jaamu Yàlla yi. Su ngeen ci jëriñu jaamu Yàlla yi rek, ñun ñu jël ko. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Moo tax ñun nag ci bañ donnoo loolu nag, ñu jóg rek topp tànk yooyu nag pour jëriñ jaamu Yàlla yi, parce que xam-xam kenn du ko denc. Ku ko denc rek da nga am problème ak Yàlla ëllëg, te yaa ngi ciy jëriñ jaamu Yàlla yi. Kon jëriñal jaamu Yàlla yi ci li la Yàlla xamal, Yàlla yokk xam-xam bi. Salaam.
Jërëjëf, jërëjëf Seydi Mouhamed Sarr. Mbokk yi, yaakaar naa loolu leer na, dootuñu ko présenté te dégg ngeen boppam wax na ko. Waaye itam ni ñu koy waxee itam, faw itam dafa baax askan itam di ko xam bu baax a baax. Seydi Mouhamed, mu mel dañuy dugg nag ci wàllu ma dégg lool ñu ne say maam Tudd nga ko léegi ci njëlbéen, waaye itam ñu déggoon ci histoire ku doon jëflanteel ci wàllu jinne yi la lool, mu amoon ci daal jagle. Léegi ma bëggoon ñëw foofu ci wàllu jinne ak rab. Ñi dañoo jàpp ni benn la, ñi naan du benn, wax bi bari na. Yéen ginnaaw seen maam da doon jëflante lool, te itam yéen sët yi xam ngeen ci lu bare bari, la ñuy wax ci diggante rab ak jinne?
Waaw, diggante rab ak jinne, xam nga xam-xam balaa jëriñ am utee. Moo tax ñii danañ nangu ne jinne ak rab benn la, ñii nangu ne, ñii duñ nangu ne jinne ak rab benn la. Moo tax jinne ak rab duñ benn. Suñuy maam, soo demee ci Siin, ci Saalum, ci Njebel, ci Fatick, ba jàll Diofior, ba jàll fi ñuy wax Moon, foofu yépp, Bokki, Gomoon, li wër àll woowu yépp, kër Jegaan Sàmbu, foo laajte foofu ci axlu Siin rek, ca Njebel rek, ñoo ñëpp xam nañ kan mooy Jegaanu Njam. Soo nee Jegaanu Njam nag, Yàlla da koo mayoon ci wàllu xam-xamu jinne ak rab. Xam-xami jinne nag daan na ci jëriñ jaamu Yàlla yi ci bëri. Da daan toog sax, dégg naa sama pap mu nettali ne papaam nettali na ko jan jinne yi dañ doon romb, am benn mbokkam bu koy wax ne: "Yéen lu ngeen di ut fii?" Mu ne: "Jegaanu Njam oote bi muy oote fii, ñun moom la ñuy seeti." Ci loolu nag moom ci la jàppee jinne yi, daan leen liggéeyloo nag. Jinne yi nangul ko, di ko beyal, di ko defal lu nekk. Dégg nga, nangul ko ba nga xam ne moom ñoom daf doon jëflanteeg ñoom. Fa mu demoon ba mu fay toxu sax, yooyu yëpp place jinne la woon. Waaye ba mu ñëwee def li muy def la ñëpp daw. Am nag ñoo xam ne nag Yàlla tàggatal na leen ko ba nga xam ne ñoo ñëpp daf doon jëflanteeg ñoom ci wàllu jinne, ba nga xam ne képp koo xam ne jinne sadd na la rek, moom am na ci loxo bu gudd boo xam ne da koy dindi ci saas gi. Loxo bu gudd boobu nag mu am, ñun ci la ñu Yàlla xaasal, ñun sët yi tamit ñu am ci. Mais nekkul ne ñun ñoo ko etal suñ bopp, mais Yàlla moo ñu ko jagleel ci wàllu séeréer. Suñ maam Jegaan Njam moomu nag, foo ko laajte ci Siin ak Saalum, nit ñi xam nañ ko. Ci àdduna bi wërngal këpp, ñëpp xam nañ ko. Ci wàll lan? Ci faj jinne, parce que jamono jooju jinne dafa bëri, te ba léegi nag ñu ngi bëri.
Waaw, ñu ngi bëri.
Ñu ngi bëri.
Waaw, Seydi Mouhamed Sarr, ñu ngi bëri ci jamono tey, ni ñuy gën a bëri itam, kenn du naatamle seen at li ñuy dund, kenn mënu ko wax lim bi, lim bi yaatu na lool. Xëy na doomu aadama du dundee loolu duñ ko jàppee ci xayma, waaye itam ni ñu koy xatee jëflante xam ba noppi saa di daal di jëfante ak ñoom, ndax jinne tamit nekk na loo xam ne lu dangereux la, Seydi Mouhamed, ndax yéen ci boppam ni ma déggee ngeen wax jinne léeg-léeg dafay mel ni ni ngeen koy jàppee lu woyof la, waaye jinne nag dafa am pouvoir boo xam ne lu doy waar la, faw ngeen bàyyi ko xel.
Waaw, doguma la, jinne lu mu am pouvoir, comme Yàlla la ko jagleel, dafay nooy ci yow. Xam nga Yàlla kum nooyalal dara dana nooy. Moo tax nag suñ maam Jegaanu Njam moom Yàlla nooyaloon ñu, nooyalaloon ko wàllu jinne, ba nga xam ne fa mu tëdd tey ñu denc ko fa sax palaasu jinne la. Waaw, ba nga xam ne képp ku jinne sadd, wax na ci bindam ne ku jinne sadd, soo tibbee ci suma bopp fi ma tëdd, am na garab guñ koy booleel ca Dakar. Dakar lay nekk. Am na nuñ koy jëndee nag, ci ngay jël defar ko, wi jël tibb ci suuf soos wis ko, soog ko ci sangee ak la nga koy jat. Dégg nga? Soo jatee jat boobu noonu, dégg nga, dana rab bi dana jinne ji dana ko bàyyi.
Mais place su jinne fi mu nekk moom sax, place boobu nekk place su jinne la. Mais ndax foofu tamit ñëpp fa war a dem?
Foofu màkkaan boobu kenn terewu ko kenn, ku ne mën na faa dem. Ziyaare ko. Waaw, ku ne mën na faa dem ziyaare ko. Ci wàllu jinne boobu, rawatina nag ñi nga xam ne nag moom ci ay deretam lañ bokk, Yàlla jagle leen ñu doon wàllu jinne boobu. Moo tax ku Yàlla may ci wàllu jinne loolu jafewut.
Alhamdulilah.
Jafewut, Yàlla mooy maye.
Tabarkalla. Fi may daanele mooy léeg-léeg nga dégg ay borom xam-xam yu taxaw tamit ci wàllu rab, mel ni tam boo ne kii dafay daanu rab, ñoom duñu engagé kii daanu, parce que lu ci bëri bëri dañ ne mën naa dal ci njaboot gi, mën naa ëllëg mën naa attaqué njaboot gi. Mais yow noo gisee loolu? Yéen ginnaaw si yéen tamit yéen a ngi jëflante ak wàllu jinne, ndax loolu tamit la plupart yéen loolu du nekk seen jafe-jafe?
Waaw, loolu lu ci bëri dafay am jafe-jafe. Su la Yàlla dimbalee nga nekk gone donn loolu ci sa maam ci wàllu rab, léeg-léeg nag da nga ciy liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba Yàlla may la ay njaboot, léeg-léeg da nga koy wàññi, dootoo ci développé, parce que léeg-léeg rek dafay dellu ci njaboot gi. Moo tax te mën na dellu ci njaboot gi, te wax naa la si commencement wax ji ne doom mën naa ñàkk a donnu la maamam doon def, mais ci sët yi la. Moo tax su ko defee soo tellee ci période boobu lu ci bëri da nga koy bàyyi, seet ñi nga xam ne ñoo ci toll te Yàlla tàggatal na leen yoon woowu, ñoom ñu continuer ko. Yow nga bàyyi wàllu rab boobu, parce que rab dafay toppe, dafay fayu. Waaw.
Tabarkalla.
Jërëjëf Seydi Mouhamed Sarr, yaakaar naa loolu am na solo. Mën daal di ñëw nag ci li ma yitteel lool. Bu ñu nee séeréer, xel day dem ci wàllu samp. Moo xam samp ci wàllu nguur, moo xam samp ci wàllu jamono, moo xam xëy na ka nekk ci la mu mbëru làmb ba, moo xam ci wàllu football ba. Samp ngeen am ci jagleel, te it ñu déggoon seen maam joojee itam da ci doon taxaw lool ci wàllu samp moom, kooku moom daanaka moom da cee tegoon tànk.
Waaw, macha Allah, suñ maam Jegaanu Njam moom tamit da daan samp. Xam nga soo déggee jamonoy séeréer, jamono jooju jamonoy samp la, surtout lamb. Lamb dañ doon jël benn mbër samp ko, mu taxaw samp yatam ne kii du fi jóge ci ati nangam, ci lay folleeku. Saltige yi ñu ci bëri nag jamonoom am na ñu ko ñoo xam ne samp da leen a téwoon ba moom dañ doon dellu ci moom Jegaanu Njam mu sampal leen. Samp nag ci koo xam ne dafa am commencement, moo xam bu dee gone la goo xam ne jóg na pour toll ci 7 at, foofu ci nga koy iiree nag, foofu pare koo samp, kooku samp rek nga koy def mu toogaale. Samp boobu nag ci lay demee, ci lay màgg ba muy amee 20 at. Su ko defee nag kooku nag mu ngi am xememte fi àdduna. Kooku nag ci ngay doog a jóg nag pour dimbale ko, pour samp ko. Samp nag am na ay yoon. Mën ngaa samp nguur, koo xam ne dafay oote président pour samp, nga samp ko, kooku kenn du ko dindi. Mbër séeréer yi moom gis nga leen dañuy samp mbër, loolu moom kenn du la ko wax. Waaw.
Waaw, Seydi Mouhamed, foofu am na ñoo xam ne neen dañ leen di fàtte lool, muy wàllu football bi. Am na ñoo xam ne wàllu test, heure bu ñu demee ñu dëpp leen, wa ilaay sax dañ leen jël ca test, waaye moom dañuy dem ba banc bi ci boppam moom da leen di daal di sappi. Loolu moom looy wax ci ñooñu?
Waaw, ñooñu yàq-yàq la. Loolu suma maam daan na ko sangatee suñel.
Suñel.
Suñel. Xam nga ko?
Bu baax, te mu bëri dëkk.
Waaw, suñel boobu noonu, suñel bu ñu rey foo yoon nga fekk ko mu dee te xamoo lu ko rey, kooku ngay jël. Dégg nga, jël ko, am na jat boo koy boole furi tiga tege si ruxa ja xata ko la.
Ah waaye Seydi, yow boobu moom mbaa du ñu fekk si li ngay wax noonu.
Boobu dafa am solo.
Waaw.
Mais duñ ko wax xam-xam, loolu néegi yetu la.
Loolu ci wàllu jat la.
Duñ ko wax ci mbooloo. Dégg nga, xam-xam la, dama la mosal loolu rek ne loolu lañ koy jatee, lañ koy mottali ñu def ko. Su ko defee ci la ñuy bind lañ muy àndat ak sunguf saak yépp ak reen ya ñu samp ko. Te reen bañ koy defee dafa am waxtu wuñ koy dindi. Am na waxtu wuñ koy dindi. Soo demee ci àll bi da nga gis timis bu jotee garab yëpp dañuy lemu nelaw. Ngeeraan rek ngay fekk mu ubbeeku. Dañ koy dénk xam-xam yi seen yëpp. Ca nga koy ut ca waxtu woowa. Dégg nga? Soo ko utee nag ci ngay def li ngay def nag, teg ndox mi nag dara du ko tiim ba bët set. Ci ngay raxasee mbiram yépp mu wàcc. Su ko defee nga defar ko, samp ko. Fu mu demati incha Allah ana waa rek, mais amatul tànk gannaaw.
Dëgg la.
Te Yàlla dana defar ay mbiram.
Tabarkalla.
Wasalaam.
Kon daal Seydi Mouhamed, mu mel ni daanaka li ñu jagleel ci waxtu jot na. Ñu di la sant, waaye itam ñu lay déglu bëgg a xam itam sa xam-xam màccul tabarkalla ci wàllu reen ak sunguf, nga xam ko lool. Ni mu leen ko waxee mbokk itam ci wàllu tamit di gëstu ci wàllu alxuraan tamit, am na li nga xamante wax na ko ci wàllu maam yi, seen maam yi, waaye tamit maanaam ndam liñ ci amaat wala yokkute liñ ci am muy asraar gi nga xam ne itam ñoo ngi ko toogaalee tamit. Seydi Mouhamed, ñu ngi ciy santaat bu baax, waaye tamit di bég lool ci dalal bi ñu may, ndax itam jotaay bi yàggoon nañ ko bëgg itam, waaye yaakaar naa ne jot bee ko mayewul woon, ndax li ci bare bare xëy na li nga nekk ci àll bi moo bare woon. Waaye lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com? Waaye nag namaat nañ beneen vidéo boo xam ni tabarkàlla dañ ko amaat ak yow incha Allah.
Waaw, santaat Yàlla beneen yoon ci wàllu yi ñu may, comme temps bi mayewu ko, waaye nag danaa la wax tuuti rek bala ma tëj foofu ci wàllu mbiri ubbi nit. Loolu tamit dafa am solo, nit ñi dañ ko ittewoo. Boobu suñ maam daan na ko defaree ci sëbre si gëlëm. Gëlëm, xam nga ne gëlëm bañul benn garab, te garab gum tiim da koy nangul, bu am dëgg ak bu amul dëgg. Loolu nag ci lay sampee nit koo xam ne da ngaa tëju mu sang la. Gëlëm dara gën féetewu ko kaw, garab gum yóotu mu nangul ko. Su ko defee suñ ko tëree ba rendi ko, dañuy yekk sëbre si yëpp ba sëbre si wàcc. Moom garab yëpp lay jël. En tout cas garab ya muy lekk yëpp, sëriñ si yëpp ñu ngi koy jëfandikoo, mais xamuñ ko. Su ko defee suuf soosa ca lay ut. Am reen bu mu ut, reenu beet lañ koy wax. Beet moom ñu bëri xam nañ ko, dañ ciy defar sàngara, dañ ciy defar lu ne. Su ko defee nag ci loolu ak la muy àndat ci ngay raxas nit ki samp ko. Bu boobaa nag dana la may ndombo goo xam ne ndombo gi ba léegi ñu ngi ko amee. Di ci jëriñ nag moom jamono jooj ba muy bind dafa ne ndombo gi de ndombo waaye tugal la. Jamono jooj mag ñi tugal la ñuy wax.
Tugal.
Tugal. Xam nga tugal? Tugal lañ doon wax. Ndombo googu nag da nga koy takk. Ñu defaral la ko.
Boo ko xesee takk, Yàlla dana la ubbi. Foo toog da ngay am doole. Nit ñi dañ lay bëgg. Ba pare doo dugg ci oto mukk accident ñu tekkil la ko, amut. Avion bu daanoo ci géej da nga jóg, kenn du la ko tekkil. Dégg nga? Waa tugal yi ñoo ko soxla. Boo demee Europe, ñu bëri yore nañ ko. Xaj bu sayee màtt la du dugg. Fu ñu la fekk jam la bal du dugg. Léppay wàcc. Loolu nag Yàlla mayoon na ko ko. Te ndomb googu ba léegi mu ngi dox ak sunguf si ñuy wax mbideel jumaling. Loolu séeréer yi xam nañ ko, sunguf fi àjjuma. Juróom-ñaari àjjuma nga koy laal. Incha Allah Yàlla tàggat say mbir yépp. Parce que jotaay bi laajul loolu, waaye bu ko laajoon danañ la wax ci jegaanu njam loo xam ne nii incha Allah day defar àdduna nag. Moo tax nag léegi nag toog dafa jaaduwut. Na ñëpp jóg def ci ñaan Yàlla, dox ci ñaan Yàlla, parce que Yàlla moo ñu ko digal. Yonent bi sax dañ koo liggéey mu jàpp. Al wiqaayatu xayrun min al xilaaj la wax. Fagaru leen moo gën faju. Kon nañ fagaru moo gën ñuy faju. Wassalaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu santaat ko bu baax a baax di Seydi Mouhamed Sarr. Mbokk yi, tabarkàlla, gis ngeen jotaay bi nga xam ni itam amal nañu ko itam, ñu di ko santaat bu baax a baax. Mbokk yi itam, gane suñu itam fekk ñu waat itam fii ci diwaanu Ndakaaru, waaye gis ngeen itam lu ci bare bare mu ngi ci àll ba, ca diwaanam, ca cosaanam. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawféex ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye itam yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mboolem équipe technique bu inforewmi.com, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, waaye itam di leen fàttali Seydi Mouhamed Sarr, numéro yi ngeen mën a jokkoo ak moom moo ngi noonu affiché ci écran bi, 77 la, 880 69 49, 77 880 69 49, wala beneen numéro bi nekk ci 77 904 44 15, 77 904 44 15. Mbokk yi, loolu mooy numéro yi nga xam ne incha Allah ci kàttan suñu borom, soo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom, mbokk yi. Waaye tamit di nuyuwaat ci wàllu caméra bi ak éclairage bi, di ko santaat bu baax a baax, di jàmbaar lool, di Baye Sidi ci wàllu réalisation bi ak montage bi tamit, di ko beral cant ak ngërëm di Serigne Babacar Ndiaye Soda, soxna Mame Diarra Gueye ak mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Mbokk, ci wàllu présentation bi ci jamono ju nekk saa su ne ngeen ci ànd ak seen mbokku talib Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kay Sarr.